Babacar, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la sama jigéen. Mbaa yaa ngi si jàmm? Gëj naa la gis. Waaw.
Tey ñu ñëw fekk si la fii ci Seng Seng di say kër goro tey. Looy wax ci loolu?
Waaw, am contentement vraiment. Ki xewle tey suma rakk la, parce que rakku Nogay sama rakk la. Donc yéen a ngi rue 23 angle 22, buntu 5-5, fii lay xewee, waaw.
Mais jamono yi dañ laa gëj a gis nga fecc, dañ laa gëj a gis ci clip bi, lu xew?
Waaw, tey nag dinaa maye benn baara mbay rek, benn bu sew. Xam nga comme léegi dëgg neexul, ay mag lanu, ay kilifa lanu. Donc fecc bi am na yu bari yoo xam ne nag da nga koy xaw a wàññi nag, bàyyi ko suñu rakk yi, xam nga. Mais teewul ngalajo yaa ngi fi ba léegi.
Ay ci biir loolu, jamono ji dégg na ne yaa ngi ballet national.
Waaw, ballet national yàgg naa fa. Foofu mooy daj dëpp gi. Defe naa ku ne ballet national moom war a xam ne mooy daj dëpp gi. Donc ñi nga fa di liggéey, jàpp suñu ñàmbur, xam nga, def yëfu professionnel rek. Waaw, mais lépp taw feex nag vraiment.
Ay jamono yee nag mu xawoon am polémique entre yéen fecckat yi, ndax nee naa la ñaari association muy yéen ak bi nga xam ne nag moom moo di bu ñoom Amady Badiane xawoon am tuuti polémique. Jamono ji est-ce que mën nañu xam ne lépp delluwaat na ci li nga xam ne nag moom mooy jàmm ak salaam?
Waaw, loolu merci ci question bi, parce que Amady Badiane, de passage maa ngi leen di nuyu, Ahmed Thiou, Pa Moussa Sonko, Oumou Sow sama jigéen, Ndeye Gueye, ku lim da ngay juum, ñëpp rek ñun ñooy ñoom, ñun ñoom ñooy ñun, parce que benn la. Gaal gi dañuy jéem a joow rek mu dem ci kanam. Association amul benn erreur, coow lee bari rek, te lu nar a sotti il faut mu am coow. Donc lu nar a baax il faut mu am coow, loolu lañ ko jàppee. Et puis di nuyu ñëpp rek, ñooñu nga lim ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu de passage Pape Tall, initiateur, parce que moom moo am xalaat boobu. Donc pour fecckat yi dajaloo doon benn, moom moo am xalaat boobu. Donc loolu maa ngi ko ci remercier, di ko ci nuyu de passage, di wax ne fecckat yëpp ñoo bokk ndey ak baay, loolu mënul dañ. Waaw, nan ñaan Yàlla nag lépp doonaat benn. Waaw.
Fecckat yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Yow nga jiite groupe bi nga xam ne groupe bu xale yi laa ko mën a tuddee. Bokkul ak groupe bi nga xam ne moom moo di Amady, ñoom Amady Badiane, Ndeye Gueye et Oumou Sow et consort. Donc est-ce que tamit comme ni nga ko waxee, ne ngeen fecckat yëpp benn la, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, est-ce que jamono yi jotul naka ngeen daal di booloo, daal di nekk benn, def ko benn association bu dëgër?
Waaw, loolu la ñuy sàkku, loolu la ñuy sàkku, te loolu sax moo am. C'est que des fois mooy li ma la wax léegi, du ñàkk lu nar a baax il faut mu am polémique, loolu mënul dañ ci àddina. Même seen lii ngeen yor nii, da ngeen di concurrence ak seen yeneen naataango, mais teewul jàmm rek mooy am. Donc lu ñuy sàkku mooy jàmm, jàmm moo jiitu ci lépp. Et puis ñun ak ñooñu benn la, déggoo li ma la fii, Nogay moo fi présidente, Fatou Waré di vice présidente. Donc lépp c'est nous dans nous. Lu ñu bëgg daal mooy ñuy def ay jéego, ñëpp xam ne ñi ngi def ay jéego, te lépp di dox ci jàmm, di dox ci positif, di dox ci xam nga ay projet yoo xamante ne amoon nañ ko ci départ. Donc loolu yëpp dañ ko war a initier, loolu yëpp dañ ko war a def, te foofu lañ toll, foofu la jamono toll.
D'accord, foofu la jamono toll. Mais yow en tant que borom këru Nogay Ngom mi nga xam ne moom moo jiite groupe bu ndaw bi, est-ce que jotul tamit ngeen dox ci jéego pour li nga xam ne moom laa la wax mu nekk benn?
Ah, dama ne nag bàyyil bàyyil bàyyi, groupe bu mag amul, groupe bu ndaw amul, bàyyi leen yooyu, benn la, benn la. Groupe bu mag amul, groupe ADS, ADS la, mooy benn bi. Ñooñu suñuy mag lanu, suñuy mbokk lanu, suñuy lépp lanu, dañuy ñëwaat ñu def together.
Ah, yaa ngi daw question bi, booloo bi ngay daw.
Benn la, booloo nanu, benn la, bàyyi leen yooyu, booloo nanu.
Mais boo leen boole woon du am ñaari président, am ñaari asos, am ñaari groupe.
Mooy li ma la wax, xam nga lu sotti day am borom tamit, mais nag ànd yombul, ànd yombul. Nan ko jàppee noonu rek, kani ñun ñëpp benn la. Li ma la wax fii tey loolu laay wax suba, loolu laay wax gannaaw suba. Man du ma dundeewu ma noonu, man lii nekk rek laay wax. Benn lanu, kenn mënu noo xaajale ñaar. Loolu moo nekk, ay fecckat lanu, kenn mënu noo xaajale ñaar. Polémique moo am, passé na, après loolu off nan ko, nañ nekk ci leneen. Loolu la ñuy sàkku, man loolu laay sàkku vraiment. Donc di nuyuwaat ñëpp, di leen ñaanal tawféex bu baax a baax.
Jamono ji nag mën nañu xam lan mooy projet wu Babacar, parce que tamit quoi qu'on puisse dire gëj nañ la seen nag.
Waaw, instant bi nag bu ngeen ma ko permettre, dañu am benn liggéey bu ñuy def ak waa Dakar TV international, maak suma soxna. Donc loolu beneen pàcc la. Fekk si naa leen, maak Nogay fekk si nañ leen léegi. Maa la ko wax ah.
Presse nag ndeysaan, presse dafa bëri njaboot.
Waaw, du ñàkk, il faut ñuy xaw a dugg ci yenn ruq yu sew yi pour wane suñu bopp, mais ay artistes lañu, ay danseurs lañu, ay artistes lañu, ay danseurs lañu, professionnel. Ci liggéey rek la ñuy tegu, mais nag lu mën a xew rek dinañ ci waxtaan. Yow suñu jigéen nga te dañuy yaatal lépp luy projet wala lépp lu ñuy organiser, am ngeen ci wàll. Donc foofu laay gàttalee, di siyaaraat ñëpp, di bëggeewaat ñëpp.
Mais est-ce que mën nañ la xaaraat sur scène comme ni nga ko daan defee?
Waaw, non, léegi dama leen di ñamal léegi Baara Mbaye. Léegi laa leen di jox benn Baara Mbaye bu saf maak sama boy yi, incha Allah rabbi di ngeen gis ne maa ngi fi, waaw.
Beneen question bi may tëjee ak yow mooy gisoon nañu seen i ñaari mag, seen i ñaari kilifa laa ko mën a tuddee, amoon problème ci wàllum fecc ba ñu wanoon leen, ba ñu dencoon leen jant bi. Est-ce que yéen bi nga xamee ne Amady Badiane ak Ameth Thiou làqoon nañ leen jant bi, defoon ngeen jéego dem seeti leen wala yëkkati xeex loolu nga xam ne moom lañ leen defoon?
Waaw, def nañu jéego, mooy dem nañ seeti leen maak sama soxna, te loolu contentement bu rëy lañ ci am parce que suñuy nawle lañu, te ñaar ñooñu nga tudd samay nit lañu, samay mag lañu, samay xarit lañu. Donc luñ ci mënoon mooy ñaan, tàllal suñu loxo Yàlla ñaan ko, te Yàlla ban ko ñaanee nangul nanu liñ ko ñaan. Donc loolu c'est pas évident, mën na dal ku ne, mais Yàlla bu mu leen dalaat, te Yàlla bu mu dal benn doomu aadama, waaw, vraiment.